Ah waaw, yaakaar naa bu demee kii dinañ ko bàyyi comme 6 mois lañ le 6 bi bëgg ñu tëj ko ko ferme xaw ma. Yaakaar naa la mu fa tëdd ëpp na 6 mois.
Ëpp na ko.
Waaw.
Oui, Moustapha Diakhaté.
Waaw, Moustapha Diakhaté moom dama bëgg ñu gën a àndale affaire bi mook Bassirou Fofana.
Déet waay.
Ñu gën faa mën a yàgg. Waaw, bëgg ñu gën a yàgg foofu.
Déet waay.
Waaw, Moustapha Diakhaté moom mook Bassirou dama bëgg ñu gën a àndale affaire, dama leen yéene kaso bi quoi. Waaw, dama leen ko yéene bu baax a baax a baax sax.
Ah.
Même suñ génnee maa ngi ñaanaat ñu defaat leneen ban tëj leen. Waaw, même buñ génnee maa ngi ñaan ñu defaat leneen bañ mën leen a tëj.
Loolu baaxul, dañoo am njaboot quand même.
Waaw, dañoo am njaboot, waaye man sóoruma seeni njaboot de, man sóoruma seeni njaboot de. Maa ngi ñaan Yàlla daal moom nañ gën a puus àtte bi, wala suñ puusut àtte bi ñu nañ leen tëj 2 at, wala suñ leen tëjul 2 at it suñ génnee bala ñoo defaat semaine Yàlla nañ defaat leneen ba duggaat ci kaso bi.
Non, loolu moom bu ko ñaan quoi.
Man kay moom laa ñaan moom. Dama leen ko yéene de.
C'est pas bon quand même.
Waaw.
Laataa ñuy jeexal, yëg nga Kocc Barma mi ñuy wax naan jàpp nañ ko.
Waaw.
Lépp ci subaak léegi ñu ngi koy dégg. Maa ngi dégg kenn ci ñoo xam ne dañ koy bàyyi xel tout le temps, ñu ngi naan bu ñu defee benn jéego mën nañ jàpp kenn koo xam ne daf leen a sonal lool lool, mi Anita Diop.
Waaw.
Jàpp nga ni loolu itam mën na am?
Waaw, damaa jàpp ne li jàpp Kocc Barma war naa mën a jàpp Anita Diop. Te Anita Diop moom man damaa jàpp ne dañ ko war a jàpp. Parce que ñim tayle dafa bari. Ñim tayle dafa bari.
Très bien.
Ak wax ju ñaaw ji nga xam ne da ko doon wax président Ousmane Sonko.
Moom Anita.
Waaw, moom Anita war na noo xam mooy kan. War nañ koo jàpp comme niñ jàppe Kocc Barma. Ndax Kocc Barma mi ci ak ndëngte la nekkoon. Ci ay ñaawteef, man gëm naa ne rey na nit.
Moom Kocc.
Waaw. Man gëm naa ne rey na nit. Comme ni ma gëmee ne Adamo rey na nit, noonu laa gëmee ne Kocc Barma rey na nit. Ndax jël nit di xawi suturaam. Di jël ay vidéo di ko santaas ak di ko dugal ci internet bi, am na ñoo xam ne seen ngor ak seen deret attanut loolu.
Très bien.
Kon jàpp naa ne Anita Diop war nañoo mën a xool, surveiller, jàpp ko, teg ko loxo comme ni ñu tege loxo Kocc Barma. Ndax biñ ne teg nañ loxo Kocc Barma, ñëpp dañoo kontaan. Waaw, Sénégal ñëpp a kontaan.
Ñëpp.
Parce que ñëpp la sonaloon. Yaakaar naa ay pelante moom kenn waru ko ko ëpp. Parce que loolu man damaa xamul lan moo ci neex. Créer sa yëf yu bon, di jël sutura nit ñi di ko xaawi. Te boo déggee yow tur yu baax ngay dégg, ay El Hadj Babacar xaw ma nan jum xaw ma.
Tur bu sell kay.
Ah.
Tur bu sell.
Tur bu sell. Yow nga nekk di def yëfi ñaawteef yooyu, jël sénégalais yi di xawi seen sutura. Loolu ci boppam dañ cee war a jóg Sénégal.
Fouta Tampi xam nga ko?
Dégg naa ko rek. Mu ko xaw ma ko, dama ko dégg rek ci internet bi.
Yënga lim def.
Waaw, dafa leb xaalis FONGIP kay, fayu ko. Ñu kowee ko gendarmerie ne ko kaay fay ko.
Waaw.
Mu bëgg a yuuxu naan politique la. Loolu am na lan moo ci politique?
Ah, du politique.
Waaw.
Moom ba muy leb ci nguuru président Macky Sall la woon.
Ah, daa leboon ngir saaga wala liggéey. FONGIP nag lebelewuñ fa ngir saaga.
Déedéet.
Kon bu dee da nga faa jël xaalis ngir saaga, bis bu nguur gu jub ñëwee da ngay fay.
Très bien.
FONGIP dañ fay jël xaalis ngir liggéey. Soo liggéeyee ba pare nga dem fay, soo fayee sa moroom mën a jël.
Très bien.
Mais mënoo ñëw nga jël xaalisu état bi, parce que loolu xaalisu état la, deniers publics la, dañ ko tuddee détournement deniers publics, lu garaaw la. Te dañ koo xamul. Te nguur yi fi njëkkoon a jaar, ñoom dañoo gëmloo nit ñi ne mën nañu jël ay DER xaalis, di jël FONGIP xaalis ak feneen ak feneen xaalis te doo fay, ndax yow ci parti nga bokk. Loolu moo tegewut fenn. Waaw, te bari na ñoo xamante si nii ci FONGIP googu ci lañ leen gérer woon, di leen jox xaalis ñuy sarse président Ousmane Sonko di ko saaga.
Ah, parce que moom bañ koy ba ñuy def li nga xam ne moom mooy prêt bi, mi ngi tombeel veille présidentielle 2024 la.
Waaw.
Oui.
Léegi ñu ñoom dañoo jàpp ne dañ koy jël te duñ fay.
Ok.
Xaalisu Sénégal bii nag, ku ci jël aw 20 dërëm dinañ ko topp ba nga génnee ko. Ku ci fay ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Fouta Tampi kuy politique ak moom, lan ngay politique ak moom? Lan la? Ban leader la? Fan la dëkk? Ban mbooloo la am?
Fouta la dëkk.
Ban mbooloo la am? Lu mu doon ba nit di ko politique? Nga jël xaalisu réew mi war a fay, fayoo, kaay fay, nga ne politique la. Ah, nan ba caaxaan yi. Maa ngi wax waa FONGIP tamit ne leen bu yàggul déggoon nañ fi Aïssatou Diop Fall Wax ne ci FONGIP googu yi jox nañ ko ci 300 millions mu def teleem bi.
Moom Aïssatou.
Moo ko wax, ma dégg. Mu ne ci FONGIP loolu kay dama koo jàpp, enregistré ko.
Très bien.
Ndax dama tiit 300 millions. Banc public am bee paay caaxaankat yee di toog par ngoon di wax loolu mat na 300 millions, nañ waxante dëgg. Nee na FONGIP 300 millions la ko jox ca Thérèse Faye ja. Loolu duñ ko leeral.
Ok.
Ah, maa ngi message naa DC FONGIP bi Ndeye Fatou Mbodj, yor naa ne dama koo message waxal ko sama bopp, ne ko Aïssatou mii kat nee na ci FONGIP ñoo ko jox 300 millions mu ubbi ci banc public am bii, na ko fay parce que nguur gee daanu na te dañ leen ko doon neexale te neexale amatu fi.
Très bien.
Ñoom ñëpp nañ fay. Man loolu laa gëm, gëwma leneen, voilà.
Doy na waar, mais ay kii am na lu mu fay.
Kan?
Fouta Tampi.
Ah, mi ngi jaay géej nee na de.
Moom Fouta.
Waaw, nee na léegi day jaay géej. Comme daa jaay géej nag te woote woon na ndimbalit ci Adamo pour mu dimbali ko. Xëy na ay kañoot ak yooyu la bëgg. Man yaakaar naa moom xaw ma kan moo fay dem naan da ngay kañoot. Ku leb sax xaalis ngir saago Sonko, lekk ko ba mu jeex.
Oui.
Nga ñëw ñu bëgg laa jàpp ñu naan dañuy kañoot. Sénégal a ñàkk fayda, bëri ñu ñàkk fayda lool. Nañ bàyyi kii mu fay wala ñu tëj ko ci kaso bi. Caaxaan baaxul.
Waaye Ousseynou Ly lu mu leen def?
Ah, man de defuma dara. Waaw.
Lu tax ngeen di ko attaqué?
Non, dañ ko attaqué. Man de attaqué wu ma ko.
Yow attaqué woo ko?
Déedéet.
Sa xarit la xanaa?
Non, xam naa ko nii rek comme ni ma xamee gaa yëpp rek, mais.
Mais yow attaqué woo ko?
Non.
Mais gis naa seen morom yu ko attaqué quand même.
Non, man gisuma gaa ay commentaire rek la ko gaa yi def.
Ah waaw.
Mais xam nga gaa yi, nit ñi am nañ droit boo estaté wala nga def ci Facebook bi ñu commentaire. Ku ci nekk ak ni nga xam ne noonu lay gisee. Parce que buñ gisee ne yow mii bi président Ousmane Sonko waxee gisuñu nga dugal ci sa baat, waxoo benn yoon, bàyyi nga ba ci anniversaire bi ba ci guddi gi nga ñëw teg sa publication, gars yi ne la yow comme da ngaa maandu woon fan yi, est-ce que doo maandu ci lii? Loolu kese la ko gars yi wax. Waaw, loolu dong la ko gars yi wax.
Réeroo amul.
Ah, moo man de réeroowut ak man wax dëgg yàlla.
Ñu ngi ci liggéey bi quand même moom.
Ah, yaakaar naa ko de, ndax man gisuma ko, dégguma ko, yaakaar naa mi ngi ci liggéey bi ne man damaa xamul luñ ko dénk sax.
Ministre conseil la.
Ah, day conseil.
Ca palais ba la nekk quand même.
Xëy na mi ngi conseillé Diomaye comme conseil la de moom.
Am na la ma waxul de.
Ah.
Am na la ma waxul de.
Wallaay xaw ma dara.
Ah.
Dara xaw ma ko ci. Ousseynou di xaw ma ko di. Ousseynou ban ko fa léeg-léeg gis ko gis naa ko ba koy xamal dara.
Doy na waar quand même.
Doy na waar trop.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Ñoo gën a kontaan.
Ñu ngi nuyu bu baax suñu waa ji sëñ Modou Kéemaan.
Sëñ Modou Kéemaan, waaw.
Nit ku baax.
Waay la de.
Yëg ngeen ni jege na màkkatel ba garaba.
Waaw, ñëw na. Ñëw na, gis naa ko fan Yi Waaw, indeegul sëriñ de.
yi. sëriñ.
Mën naa bu dina la woo jox la sëriñ quoi.
Man mii.
Ah.
Woowu ma de wax dëgg yàlla.
Mën naa am dina la woo laa.
Message daa ko faalew ma. Voilà, ne woon naa ko nag dinaa la kalaame ba ñëpp yëg ko.
Kon nag na la jox sëriñ. Na la jox sëriñ bu baax a
Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko di ko di ko ziar quand même. Wax dëgg yàlla bëgg nañ sax mu ñëw jotaay ci biir week-end bi wala ci biir semaine bu neexee yàlla suñu borom. Gërëm nañ la bu baax, ça a été vraiment plaisir ñu ànd ak yow ci jotaay bi.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ trop. Di nuyu sama gaay yëpp waa Feeñal Digital, maa ngi leen di ziar, jox leen seen wàccuwaay. Ñoom yaay Fatima, Oustaz Thieb, Bamba Niass.